Diop, nuyu nañ la.
Maa ngi leen fay.
Ah Diop, gis nga léegi déclaration bu président def, décidé reporter élection yi. Ana ban analyse nga mën def si loolu?
Non, analyse ma ci def moom mooy avec un cœur meurtri laay waxee quoi. Te Yàlla xam ne c'était très difficile sax ma ci yëkkati ay kàddu, parce que permanence gars yi, xam nga, ñoom ñëpp bouche bée lañ def, kenn mënu wax parce que dañoo jaaxle. Man démb presque 20 heures ci laa yëg information ne Macky Sall day renvoyer élection yi, da koy annuler, décret bi lay annuler, élection yi dootoo am. Man démb laa ko yëg. Bi ma ko yëgee démb, am na ay kilifa parti ñu ma ko wax. Man leen Macky Sall suba élection yi day wax ne élection doo am. Ñëw naa fii ci QG ba, maa ngi nii si QG bi, démb laa ñëw avant ñuy def conférence presse, moo ñu bari. Ma ne leen Macky Sall suba élection yi danaan du am, parce que nag quoi qu'on puisse dire rek, ñëpp xam nañ ne Sénégalais yi suba si nekkoon élection yi, Macky Sall day génn palais. Te Ousmane Sonko, waxuma la Ousmane Sonko, mais comme joxañ moom lay Sénégal yi woote, loolu Macky Sall xam na ko baax. Loolu Ousmane Sonko wax nañ ko y a de cela 2 ans. Billaahi, élection législative man la woon président wax, barke Seexul Xadim, ne ma Macky Sall ñàkk na nguur gi, day dem, te kum yóbbaale la bëgg. Te yéen bu ngeen bokk si ñi muy yóbbaale, ñi muy yóbbaale mooy ñay jaay seen ngor, ña xam ne alal da leen fëkk, moo ñu bëgg ay luxe. Ñun Ousmane Sonko dañoo yar ci ngor, jom, fulla, fayda. Barki dem laa jóge kaso, ñu tëj ma un an ferme presque, ne ma génn defoo dara. Élection yi ñun dañ cee bëggoon a faj li ñuy métti woon durant 12 ans. Sénégal yi suba lañ waroon dem ci terrain bi campagne. Le 25 février ñu faj leen métti woon leen Macky Sall def ak nguuram. Milliers de gens yi ak ko prison, kan moo leen mënoon génnee lu dul élection képp? Ousmane Sonko, Bassirou Diomaye, kan moo ko mën a génn lu dul élection képp la Sénégal yaakaaroon? Ñi dee si géej gi, ñi exilé wu, ñi feebar mën a faju mënuñoo faju, ñi war bëgg a jàng mënuñoo jàng, milliers de gens yoo xam ne bëgg nañ liggéey mënuñoo liggéey, seerate loyer bi, ceeb bu seer bi. Macky Sall moo la gën a xam ne élection si nekkoon suba ak candidat moom Sall su demoon élection dañ koy gagné premier tour, 15 % du ko am. Moom xam na loolu en personne, moo la gën a xam loolu. Tax tey ñu def li ñu def, ay dialogue, ay annulation élection, yooyu yëpp gis nga garanti fekk da ko bëgg ku ko garanti pour mu jox nguur gi si jàmm ak salaam, na dem wax ak Ousmane Sonko mais.
Mais si lu mu sukkandiku pour repousser élection, est-ce que yaakaar ngeen loolu ay fondement yu dëgër la? Mooy li nga xam moo di question double nationalité ak Karim Meïssa Wade, comme ki nga xam mooy Rose Wardini aussi.
Dama lay wax, lii ay caaxaan la, lii ay caaxaan la. Mais Ousmane Sonko, gàcce ngaalaama, moom dafa am ndam si ñun, dafa am ndam ci peuple sénégalais. Néewul leen kii xamul ay droit, xamul loi, amul foi, lu ko neex la xam. Cheikh Anta Diop wax na ko, ñëpp di ko dégg. Li may wax rek mooy lan? Mooy Sénégal, ñun ay sénégalais lañ. Jeunesse bi fi nekk bëgg a gis seen bopp ci réew mi, ñu nekk ay étranger, c'est nous. Kilifa diine yi waxuñu ne pat pataaral, bàyyi Macky Sall mu def lu ko neex. Kon ku ñuy ñëkk fii di ko garanti, nañ ko garanti pour mu sortir par la grande. Macky Sall ne peut plus sortir par la grande porte. Loolu mënta nekk, loolu mënul ne, c'est fini, jeex na. Léegi li ñuy def nag moo xam nga mooy lan? Mooy le 2 avril, à partir du 2 avril, Macky Sall nekkul président de la République. Kan mooy jiite réew mi? Décret mënut ko signé. Moom moo def li muy def, moom moo salfaañi justice bi, def lu ko neex, yor dooleem. Tey jii mi ngi dugal, moom moo dugal réew mi ci guuta, te réew mi nekkul sax si guuta. Ousmane Sonko da wax lu leer, parce que Diomaye barki dem ma ko seet, damaa wax lu leer: nañ dem élection. Lépp luy diviser askan wi, lépp luy diviser coalition Diomaye 2024 bu woon ca nekk, élection lañ jëm. Te Yàlla xam na ne man barki dem laa jóge semaine de la libération, maa ngi woon biyaahi, maa ngi woon Goudomp, fa Tanaaf, Vélingara, Sédhiou, Kaffrine, barki dem Touba, Mbacké. Mais da wala le Sénégalais à l'intérieur du pays ñoo gën a bañ Macky Sall ak gàngooram.
Voilà, léegi.
Élection yi su nekkul suba, Amadou mënta am 10 %, du ko am.
Waa léegi élection yi dàq nañ ko, Ousmane Sonko mi ngi ci kaso bi, Bassirou Diomaye mi ngi ci kaso bi. Est-ce que yaakaaroo dafa nekk benn prétexte pour juger leen pour élection yi nga xam ne dañ siy dem, ñoom ñu mën a participer si élection? Est-ce que yaakaar loolu mën na nekk benn fu xel war mën nangu?
Non, loolu parti bi nag ñoom ñoo ci wax. Parce que man nag, bon, donte activiste la, dama am ñu ma yilif ci parti. Parce que damaa bokk ci parti, man je suis un coordinateur, je suis le coordinateur Pastef Taïf. Mënu ma cee annoncé, mënu ma cee wax, mënut a nekk. Parce que léegi nii bi may def live, gis nga sama benn petit live bi ma doon def rek, gis nga ay leader parti ñoo ma woo ne ma il faut arrêter, ñun waxuguñ, noppi leen, ñun xam nañ stratégie bi ñuy def. Parce que fu mu doon ñun ñoo yor di dérouler. Pastef mooy dérouler, Ousmane Sonko mooy dérouler, moo jiite réew mi. Ousmane, loolu Macky Sall moo la gën a xam ne moom peut-être c'est le président légitime, mais à partir du 4 avril nekkatul président légitime.
Si loolu Guy Marius waxoon na bu reporter élection yi dañuy taxawal li nga xam moo di benn gouvernement bu parallèle. Est-ce que tey jii loolu war na mën nekk?
Exactement, loolu laa lay wax. Li Guy Marius Sagna wax, Guy Marius Sagna dafa bokk ci parti, moom laa lay wax. Ñoom démb def wax nañ ne suñu reporter élection yi dañuy def un gouvernement parallèle. Diomaye waxoon na ma lii keroog, boo ko seetee wax na ma lii, nee na ma lu mën di xew bu ngeen taal, bu ngeen yàq, parce que yéen yéen a yor réew mi, ñun ñooy gouverner. Diomaye wax na ma lii bi ma dénkee na ma bu ngeen divisé wu.
Képp ku parti bi woo, képp ku coalition Diomaye woo, ñu ñëw, donte seen ennemis yi njëkk lu démb loon daa leen saaga wala daan xas Ousmane Sonko, tey bëgg nañ ñoo jàppale, ñëw leen, dañ ñu rejoindre, mais nañ leen dalal. Mais wax na ma ne même élection yi su amul, Diomaye dafa mel dafa am information bu wér. Dana même si Omar Diagne wax na ma ko, même su élection yi amul, ànd leen ak dal, ñun ñoo yor pouvoir bi, ñun ñooy dérouler, ñun ñoo yilif Sénégal, te loolu moo am, c'est la réalité. Imagine nga tëj ab leader, tas partem, Sénégal yi gën ko bëgg. Soo demoon Sénégal yi ba ca àll ba, ka gën a sori ci Sénégal yi, le Sénégal lambda, soo ko waxoon suba koy woote, mu ne Ousmane Sonko képp tànn.
Waa léegi élection yi
Am na dem Sénégal yi, am na ñoo xam dem nañ ba naan ginaar gee su ko Ousmane Sonko tànn moom la ñu wooteel.
Waa léegi président dàq élection yi, mais joxewul li nga xam ni moo di date. Est-ce que yaakaar nga fii ak 6 weer wala fii ak at da war na mën tenir li nga xam mooy élection présidentielle yi?
Non, loolu moom dëggoo ma, dama ne man ay leader parti ñoo ma woo wax ak man ne ma ngir Yàlla du sori, bul wax lii, waxal nii, waxal nii. Soo waxee leneen nag loo xam ne bokkut ak ñoom li ñu la digal, daanaka danañ la mere wala danañ gis seen bopp ne man amatuma kilifa. Comme li ma léegi nii may wax, ñoom ñoo ma woo ci moom, arrêté sax li ma doon wax, ne ma waxel nii, defel nii, bàyyi ñu déroulé. Parce que Ousmane it wax dëgg Yàlla, Diomaye loolu la wax, bàyyi leen ñun ñu déroulé, damay neutre, bàyyi ñu déroulé. Luñ décidé parti, luñ décidé dama ci ànd ak ñoom. Mais nag Ousmane Sonko des kaso benn fan, man Diop Taïf man neexuma. Benn fan Diop Taïf man neexuma. Man Ousmane Sonko damaa jàpp ne après 27 jours gannaaw soo suñ demee campagne, le 25 jours, le 29 jours, dafa war a génn si kaso mook Diomaye ak milliers de détenus politiques dañoo war a génn. Ñun loolu lañ gëm. Ousmane Sonko war na defaat 2 fan si kaso bi, loolu c'est inadmissible. Sëriñ si dañ see war a wax. Ousmane Sonko, Bassirou Diomaye ak milliers de détenus politiques ñu jàpp leen dina manière injustice, jaay leen doole, tëj leen. Macky Sall fekk dafa bëgg jàmm ci réew mi nag, kilifa yi wax ak moom mu bàyyi leen ñu dem. Nañ leen bàyyi ñu dem. Mënuñoo neen day woote dialogue, mënuñoo woote dialogue Ousmane Sonko des ci kaso bi, loolu mënta ne. Bassirou Diomaye des ci kaso, loolu mënta ne. Ousmane Sonko dafa am ak njaboot, ay milliers de gens gëm ko, bëgg ko, yaakaar ko pour mu soppi réew mi. Par A ou B, kii nekk cinquième président de su doon Ousmane Sonko moo koy tànn moom, loolu la Yàlla def. Macky Sall na revenir à la raison, na xam ne jeexal na tàkk, le 2 avril day jeexal tàkk. Mais mën a woote dialogue te Ousmane Sonko des cap, loolu mënta ne. Ñu woote dialogue, Diomaye des kaso wala milliers de détenus, loolu mënul ne. Ne leen bàyyi ñu génn. Fekkee li muy woote dëgg la ci moom, na bàyyi Ousmane Sonko mu génn, na bàyyi Bassirou Diomaye mu génn. Dañoo am ak njaboot, demuñu fenn, ku leen bàyyi duñ daw. Ay milliers de gens dañ leen yaakaar pour ñu soppi réew mi. Mais nag da ngay woote dialogue, andi ay élection, kenn xool ban date à date issue, comme kañ la koy organiser, nga bëgg a bàyyi Ousmane Sonko mu desaat kaso. Man loolu c'est inadmissible. Patriote bu xam ne nii, man Yàlla xam ne bépp patriote laay waxal. Yéen ñi yaakaar Ousmane Sonko dañoo war a dialoguer mu desaat kaso, dañoo war a dialoguer Bassirou Diomaye desaat kaso, wala Macky Sall dafa continuer dérouler milliers de détenus politiques desaat kaso, man loolu responsable, man yéen patriote yéen a yor seen responsabilité. Ndax kenn ko jël ay responsable, loolu di yanu maanaa. Parti bi yéen laay waxal, lépp lu ngeen mën di def, lépp lu ngeen mën xam ne des seen millions de Sénégal moo nekk seen loxo. Ñoom ñi des ci parti bi, ñoom ñëpp laay waxal nag, ñi nekk coalition Diomaye 2024, lépp lu ñu dis nañ ko xool, lépp lu ñu waxtaan ak Macky Sall nañ ko xool, lépp lu ñu dialogue Macky Sall nañ ko xool. Ay milliers de gens ñoo nekk seen ginnaaw, te ñun bëgguñu Ousmane Sonko desaat si kaso bi ak Bassirou Diomaye ak milliers de détenus politiques. Man loolu laa jàpp mooy suñu quintessence suñu combat bi. Élection yi soo xoolee li tax Macky Sall bëgg ñu dem élection, amul candidat. Macky Sall ku mu mën di tànn ci àddina bi ak moom wala ku mu mën di doon, barke borom doon am 10 %, loolu xam na ko. Loolu tax ñëmul. Ñun nañu ko bëgg bëri ba bëri élection yi nekkoon suba ñun nañuy dem. Ñu xool kaay xool kiisee parti bi, ñëpp defar nañ ay tiset, ñëpp defar ay baas, génn suñu oto teg bëgg dem campagne suba. Macky Sall ne déedéet, ñëmewuma, maa ragal, damaa ragal, loolu la, dafa ragal, ñëmu maa dem élection, daf ñoo ñemewul, loolu mooy problème bi. Macky Sall yaakaaru PDS changé ko, déedéet, yaakaaru PDS jël pouvoir bi, yaakaaru ko ci moom. Opposition, benn opposition la Macky Sall am te xam na ko moom, mooy Ousmane Sonko. Bindee Macky Sall soo ko woon mën la Ousmane Sonko nu may def ak moom moo ma jaaxal. Bindee Ousmane Sonko moo ko tere nelaw. Mais daal parti bi yéen laay waxal, décision bu ngeen mën di jël, décision bu ngeen mën di jël, xam ne milliers de patriotes ñu ngi seen ginnaaw te yéen rek la ñuy déglu. Am na lu bari xam ne bëgg nañ koo wax, am na lu bari bëgg nañ koo def, mais yéen lañ ci xool. Lépp lu ngeen di jël, xool leen ne parti bi Pastef les patriotes partout dans le monde, d'ici et d'ailleurs, bëgguñu benn fan Ousmane Sonko des ak kaso bi, muy Diomaye ak milliers de détenus politiques yi. Loolu nañ ko jiital. Nañ fu ñu lu ñuy mën di wax ak Macky Sall nag, lu ñuy mën di wax ak Macky Sall, nañ jiital loolu, nañ bàyyi xel ci loolu. Ousmane Sonko, Bassirou Diomaye ak milliers de détenus politiques waruñoo fanaan kaso.